Mbokk yi, Seex ñëw na. Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw, mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yemoo ko 23 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, coowal Aïssatou Seydi ak Diop Iseg may borom këram. Moom Aïssatou Seydi nag jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, daañu leen xamal la ko waral. Mbirum doom bu jigéen ba ñu biral ni Guy Marius Sagna am na ko benn soxna, daañu ci ñëw ak yéen rek ci xabaar ya ñu ca jot a am. Kilifa bokk na ci ay victime braquage ba amoon ci route nationale numéro 4 bi, dañu ko yàttal ak yéen ci digg xabaar yi. Coowal Miss Sénégal itam yeewooti na gannaaw ba l'enquêteur yi tënkee ni kii di Ndeye Fatima Ndione la mu waxoon yépp ni dañu ko sàkku, dara du ca dëgg. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xabaar yi. Gannaaw ba ñu leen tegee woon loxo ñeel génnu àddina Lassana Wage may gu nekk juróom-ñaari weer ga ñu fekkoon rek ci teen wi, ñetti soxna yooyee di maamam, wujju yaayam bekk seen dëkkandoo ba ko fa dugal, placé nañu leen sous mandat de dépôt ba nga xamee ni rek janoo na ñoo àttekat ba yoo mbir mi ba noppi. Di fàttali rek ne Lassana si juróom-ñaari weer dong la toll. Altine 14 ci weer wi la ñu ko génnee ci teen wa ci anam wu doy waar. La ko fa dugal nag ba ci santaaneb maamam ak wujju yaayam ndax mbirum ndono. Ca diwaanu Kaolack, gannaaw kawteef ga amoon na yemoo ko ñaari gune yoroon foowe fetel ba ab bal mujj caa dal rek ku jigéen ka tolloon ci 13 at ca Ocass. Gérant boutique ba mbir maamee nag dañu ko tegoon loxo, moom ak assistant ba, dal dinañu leen di nag déféré parquet wu Kaolack ngir déglu leen ci mbir moomee. Gune ga jëf jëf ju ni mel nag moom itam mineur la. Sunu ay naataango ñoo di ñu xamal ni kii di Aïssatou Seydi dañu ko téye ca maison d'arrêt et de correction bu Liberté 6 ñeel coowal kër googe féete rek ca Sicap Sacré-Cœur, doxoon digganteem ak Mamadou Diop ma ñu gën a xam ci Diop Iseg. Gendarme yu brigade de recherche Faidherbe bi ci Ndakaaru ñoo ko teg loxo gannaaw ab mandat d'arrêt international bu bawoo ci ndigalu juge bu huitième cabinet ba nga xam ne ni takk der yooyee njëkkoon nañu ko déglu ba war a amal délégation judiciaire ñeel complément d'enquête bi. Ay avocat wu ndaw si la ñu xamle moo dine rek mënees nañu tuxalaat audition bi ba semaine bi di ñëwaat. Xabaar yi woy di ñu xamal ne Aïssatou Seydi ña nga di ko toppee faux et usage de faux en écriture publique. Di fàttali rek ne daf fi xamle woon ni rek kër googu waral coow li moo ko moom, moom Diop Iseg, ndax soxnaam see sàccoon alalam jënd ko ci. Ñoom ñaar nag ba léegi ñu ngi ci buumu sëy. 8 fan ci weeru mars gi ñu génn le tribunal waroon àddu rek ci seen divorce gannaaw ba ko Aïssatou Seydi ñaanee, waaye nag Diop Iseg ak ki avocat wam teewuñu woon ca audience ba. Xabaar yi ñoo doon ñu xamal ni ki démb beneen braquage dafa amoon rek ci route nationale numéro 4 bi ci soowu réew mi. RFM dellu di ñu ci yëgal ni rek kilifa bu kuréelu Y'en a marre dafa bokk.
Ci victime yi, ndax wotoom yeesa yi ñu braqué rek la bokk ci attaque googule nag gaañ nañu ko ca ci loxo ba noppi xàmmee woon nañu ko, waaye nag ba fii mi ngi ñuy xamal ni rek mi ngi ci jàmm, donte jëlal nañu ko ay bien. Ma nga àndoon ak soxnaam ak doomam. Loole nag lal na njàkkare ci waa këram. L'armée nationale baa ngi wëyal xeex ba muy amal ci base Salif Sadio yi. Direction des relations publiques des armées, ci gàttal ñu naan ko DIRPA, xam ne rek ba su 22 ci weer wi, armée yi yàkkate nañu base rebelle yu Bakingaya, Jilan Fall, Gikes, Katama, Katinoro, Karunor, Tampindo ak Yunor. Waaye nag bakkanu benn soldat rot na ca, juróom-ñett itam jëlee ci ay gaañu gaañu. Ci ab communiqué bu yegg si Dakar Buzz, l'armée baa ngi ci xamle ni rek ci opération googu faat nañu ca rebelle yu bari, ñeneen ña daw nañu bàyyi ginnaaw rek ay jumtukaayu guerre yu amaama solo ak itam woto yu ñu sàccoon dal di koy gaaxe ay at. Dellu nañu di xamle ni rek dañuy wëyal seen opération de sécurisation googule. Ndeye Khady Ndiaye janoon ak juge d'instruction bi ni ki démb ci talaata gi. Doyen des juges déglu na ko rek ci teewaayu avocat wam, premier substitut procureur de la République itam ma nga fa woon. Ci audition ba nag benn pause dong la ñu ko ca mayoon. Na mu ko yàgg defee nag, dellu na di teggi tuuma ya ñu teg ci ndoddam yépp. Les Échos di ñu xamal ni seetal na deru Ousmane Sonko te itam biral na mbirum complot ci kanami doyen des juges. Tudd na fa it ay turu ndombol tànk yu ko proposé ay millions ngir mu tuumal njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Weddi na fa nag la ko Adji Sarr waxal yépp. Ni ki tey la borom këram bëri waroon delsi rek ñu déglu ko itam ka doon liggéeyandoog Adji Sarr ca boobule salon. Brigade des mœurs bu sûreté urbaine dal dinay tënk l'enquête ba ñeel mbirum viol ga ñu doon wax ni rek Miss Sénégal 2020 dund na ko. Teg nañu dossier ba nag ci taabalu procureur de la République ni ki semaine bi wees. Takk der yi la ñu tënk moo di ne Ndeye Fatima Ndione ma ñu defoon Missu Sénégal 2 at ci ginnaaw, kenn mësu ko sàkku. Libération di ñu xamal ni bokk na ca la suuxal Fatima ay kàddoom, ay seeday Alberta may Miss Sénégal 2019 ak itam vidéo de surveillance ya ñu jëfandikoo. Fatima Ndione nag dafa réer takk der yi gannaaw ba ñu ko laajee rek certificat d'accouchement wa ila acte de naissance gune gi. Ci vidéo de surveillance yu Radisson bu Diamniadio nag, l'enquêteur ya gisuñu sa benn góor muy dugg ci néegu Ndeye Fatima Ndione doon nelawee bés bi yëf yi di am. Mu di lu ay kàdduk Alberta gën a firnde, ndax waat na ni daal ñoo ne woon guddi ga yépp te ñoo fanaan ci ëllëg sa itam kenn duggul seen néeg. Fall mile ñu fësalul turam, ay atam toll ci 35, dañu ko taxawal ca baaru flagrant délit bu tribunal de grande instance su Mbour ñeel abus de confiance ci kaw baayam ba ko jur. Pa bi nag dafa am dépôt de gaz ca Caajaay, doom ji di ko gérer. Atum 1997 la fa tàmbali woon di liggéey te mësul jot salaire. Atum 2014 baay ji feebar amee AVC, nee na nag jamono yooyee mënatuloon amal ay saytu. Atum 2018 fournisseur am bi xamal ko ni rek 110 bonbons de gaz manqué na fa. Gannaaw ab inventaire mu gis ni rek 1255 bonbons yu 6 kilogrammes ak 530 yu 3 kilogrammes manqué nañu ci stock ba. Mu wax seeg doom ji nag, Faal xamal ko ni ay boutiquier la ko abal. Pa bi nag ni nañu ko delloo. Teg si di xam ne ni ci diggante bi doom ji dafa taxawalu magasin wu dépôt gaz, waaye Faal moom nee na rek dafa def prêt wu 8 million ngir sóobu ci business gi. Baay jay laaj nag doom ji 10 million ñeel dommage ak intérêt. Loole nag yee féewaloo ca kër ga. Ab soxna dal ci kaw paa bi di ko laaj rek ndax li ngay fayee sa doom gannaaw la mu la defal yépp ngir sa business bi taxaw. Talaata gi di ñëwaat lañu dàkkaat àtte ba. Police gabonaise teg na loxo waa ji faatoon Thiam Balde di woon étudiant en licence de droit ba placé ko rek en garde à vue ñeel l'enquête bi. Ci kanamu l'enquêteur yi nag nangu na ni moo ko faat ca quartier Salsa. Nee na nag rëccu na la mu def ndax dafa màndi woon, juguloon ngir xeex ak moom ba di ko faat, waaye daal da doon défendre boppam ba li xew xew. Yëf yaa nga amoon nag 13 ci weer wi. Bés boobu le ma nga demoon rek ci benn bar ngir jëli verre bi 23 heures jotee. Foofee la dajeek xaritam wi di Carl Obiang, ñu waxtaan ba noppi rek Balde jël table ba janoog faak Obiang. Si noonee nag la ñu mandé ba ñuy ñibbi nag, Thiam daal koy dóor ay dóor yu métti ci bopp beeg ci ginnaaw gi ci anam bu métti loola. Obiang nee na xamul sax la waraloon lu ni mel, moom itam mu tàmbalee fayu. Si la forêt bouteille yu 33 centilitres toj ko ci boppi Thiam Balde bi, mu ñàkk bakkanam ci saa si. Loole nag bett ko lool, mu daal di daw. Chambre criminelle bu cour d'appelu Kaolack teg na ci ndoddi Ami Fay mi toll ci 29 at, 5 atu kaso. Infanticide la ñu di ko toppee gannaaw rek liiram nga mu jëloon dugal ko ci ab foos. Mbir maa nga amoon 28 ci weeru janvier atum 2019. Élément yu commissariat d'arrondissement wu Ndorong ca diwaanu Kaolack ñoo jotoon xabaar bu leen di xamal ni dañu fekk ab bébé bu góor ci foos. Ñu ñëw nag ci bërëb yu amal fa saytu ba noppi rek teg loxo Ami Fay. Ba ñu gëstoo, ñu waxoon leen ni ndaw si ba woo dëkkam ca Mbaam Lagem moo def lu ni mel. Moom itam mu nangu lépp ca baax ba tey xam ne ni dafa waxul.
Ëmb bi corom ba Seydou Kane ku ko jàppee ko ay kaf rek te moo di woon ñetteeli doomam gu mu ameewul ci buumu sëy. Mu jëloon ëmb bi nag daal di koy nëbb dem Touba, bu fa wasinee mu di dellu ci dëkkam, ndax da doon ragal rek ay waajuram ŋàññi ko. Niki noonu nag ba mu amee doom ba def 4 fan mu dellu Kaolack ca quartier Ndangaan, bëggoon sànni gune gi ci ay mbalit. Ba mu jëlee valise am nag, ndaw samu ko dénkoon laaj ko gune ga mu yoroon, kookee moo woo nit ña. Ca ëllëg sa la takk der yi jot ci xabaar wi, 5 atu kaso lay tëdd. Soxna si di Ndey Aram dëkk cité gendarmerie bu Dalifort la ñu Les Échos di xamal ni rek doomam Bassirou toll ci 20 at moo taal néegam ba. Bassirou nag ma nga juddoo Espagne, di ab étudiant. La wundu lu ni mel nag moo di la ko yaayam bañ a jox rek 3000. Ci kanamu l'enquêteur ya nangu na jëf ja tey wax ni rek àndul ak xelam moo waral mu doxalee nu ni mel. Ci ndigalu parquet bi nag wane la nañu kooku procureur de la République bu tribunal de grande instance su Pikine Guédiawaye ñeel délit d'incendie volontaire. Étudiant yu l'université Gaston Berger, gannaaw ab assemblée générale gu ñu amal ni ki démb, dëgmal nañu grève 3 fan bu ñuy dakkal bépp activité pédagogique. Bu nu sukkandikoo ci Le Soleil, ña ngay fësal seen mer nag di bloqué yoon wi ci route nationale 2 bi ak ay garab ak i pneu yu ñu taal. Ousmane Gueye ma leen jiite nee na nag la wundu seen ñaxtu ga mi ngi laru rek ci ñu wëyal travaux de réhabilitation ya ñu fa tàmbali. Ba sunu ay naataango jokkoo week Papa Ibrahima Faye may directeur général CROUS bi, xamal na leen ni daal teg nañu lépp ci yoon te technicien ya commencé woon rek travaux ya danañu ñëw ci lu yàggul dara. Collecte illicite de données à caractère personnel ak charlatanisme la ñu di ko toppee moom Bassirou Ndiaye. Ab soxna moo di ko jiñ rek da ko sëriñtu ba noppi rek tëddee ko. Yamu ca loole nag mu filmé seen waxtu ya ñu doon ko sekk ñoom ñaar. Ci baaxu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru nag, Bassirou Ndiaye weddi na ni da ko sëriñtu te itam xamle na fa ni ndaw si moo doon filmé boppam. Gannaaw ba ñu dégloo ñaari avocat wu ñaari parti yépp ba noppi, procureur dàkkaat na àtte bi ba 29 ci weeru mars gi ñu nekk. Tribunal de grande instance su Mbour dal dinay taxawal ci baax ba ñaari détenu yi lee di Mamadou Assou Seye ak Mamadou Ndiaye ñu doon toppee détention de chanvre indien, rébellion ak refus d'obtempérer. Las mi ñu baaxee xabaar wi duñu xamal ni rek chauffeur beeg apprenti bi dañu demoon livrer ji béton ca diwaanu Joal. Ci baax ba nag chauffeuru camion gi nangu na délit wu refus d'obtempérer bi, waaye daal dàq na 15 cornet ya ñu wax ni rek fekk nañu ko ci woto bi ak rébellion beeg détention de chanvre indien bi. Procureur di ñaan tribunal bi mu teg ci seen ndodd rek 10 atu kaso. 29 ci weer wi la ñu dàkkaat seen àtte. Police daal dinay wàcc ca lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye gannaaw xabaar bu ñu jot mu di leen xamal ni trafic de chanvre indien dafa am ca lycée ba. Teg nañu fa loxo ñetti nit, kenn ka di ab étudiant, benn tailleur ak benn élève. Diop, Thioub ak Fall fësaluñu seeni tur, waaye nag Le Soleil duñu yëgal ni taxawal nañu leen ni ki démb ca tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye ñeel offre ak cession de chanvre indien. Élève ba Thioub nee na rek dafa ñëwoon ca lycée ba doon réviser ay kuuram. Ba mu toogee ci benn banc ay boori 18 heures, mu gis takk der yay ñëw, ñëpp di tasaaroo. Ba ñuy daw daal la am ku sànni si ay tànkam benn sachet wu yamba. Takk der yi daal ko koy moomale. Étudiant ba Diop moom itam nee na ay cours de renforcement ñoo ko andi woon ca lycée ba. Fall itam wax na ni dafa ñëwoon boor yooyu rek doon na añ. Ay avocat wu Diop ak Thioub la ñu biral moo dina rek ñetti nit mënuñoo moomandoo benn sachet wu yamba. Ka fa waruloon teew kay moo di rek tailleur ba. Niki noonu teg nañu ci ndoddam benn watu kaso bu muy tëdd. Étudiant ba ak élève ba nag dal dinañu leen di yewwi. Njàkkareek tiis la ñu nemmeeku ci diwaanu Mbuur. Ab camion moo fa dajeek rek benn taxi clando niki tey ci suba gi. Ñeenti nit ñàkk nañu ci seen bakkan, ñu bari itam jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. RFM mi ñu baaxee xabaar wi duñu ci tegal ni daal néew yaak blessé ñu ngi leen yóbbu woon ca l'hôpitalu gox ba. Bés yi ñu génn nag, askan wi yëpp a ngi doon àddu rek ci Guy Marius Sagna di wax ni dafa am doom bu jigéen. La yokk tax rek ñu di ci yëy yàbbi moo dina activiste bi gën a siiw ci Sénégal. Borom kër la bu nekk ci régime monogamie, teg si rek di yëngu ci ànd sàmm jikko yi. Source bi di xam le ni rek dafa am doom ak soxna su sant Dieng, turam di AY, di doomi rek styliste bu siiw loola. Seen diggante mujj ci lu ni mel nag mu jël ay responsabilité am taxawu corom bi ba ni mu yàmmee doom ci ab clinique bu nekk fi ci Ndakaaru 15 ci weer wi. Dakar Buzz ngi koy ñaanal doom ji dund te am ndey ak baay. Ay Sénégalais yu newul rek ci yoon féete ci réew Espagne ak Allemagne danañu leen dàq lu yàggul dara. Bu nu sukkandikoo ci Boubacar Seye may njiital Horizon Sans Frontières, lu tollook 20 ci sunu ay naataango ña nga Espagne, 10 ci ñoom ci réew Italie. Ndombal tànk réew ma nag ñu ngi leen di dut baaxam ngir ñu jóge fa. Ci ab communiqué, Boubacar xamle na ca ni rek ci ay xameelam la jotee xabaar yu ni mel. Jëlal nañu leen nag vol spécial ngir delloo si leen seen réew, ngir rek ñu.
Ñu jóge fa àllarbay tey gi ci guddi gi, def escale rek ci réew Espagne, dox di yegg si Ndakaaru ëllëg ci alxames gi bu 6 heures du matin jotee. Compagnie générale immobilière bu Sahel, ñu dénk ko rek lu jëm ci njaay 30 hectare féete ca l'aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Tàmbali nañu nag jaay parcelles ya li ko dalee weeru juillet atum 2021. Jaay na rek 300 terrain ci ay gain wu 20 milliards ak 6 ci sunu koppar. Abdou Khafor Touré may directeur général u CGIS ba nee na nag dañu xaaj lotissement bi si ay parcelles 600, 500, 300 ak 200 mètres carrés, njëkkee yemoo rek 400 jëm 600 000 mètres carrés bu nekk. Fonds yooyu la nag la ñu wax financer programme 100 000 logements sociaux nguurug Sénégal gi. Ni ki démb la ñu xamle woon ni rek ay defkatu ñaawteef dañu jëlal Wally Ballago Seck ay chèque. Koppar googe nag mi ngi yemook rek 3 millions ci sunu koppar, ni ñu ko xabaar yi dellu di xamale. Réew mi di ñu ci tegal ni rek ña nga jëlee chèque ya ci wotom ci waxtu ya mu newee woon rek doon ko raxas moom faramaareen bi. Tàggat yaram lañu koy ndar keppe, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Thierno Seydi may agent wu attaquant sénégalais wu Watford bi di Ismaïla Sarr moo xam ne rek ci Afrique Sport TV ni Sarr dafa war a changer club saison bi di ñëwaat. Ailier wu gaynde yi nag mooy tànn ndëgam rek day desandi Angleterre way laa dafay dem Italie. Wiw Sport di wax ni Liverpool ak Milan profilu Ismaïla Sarr ñor na leen. Entraîneur milanais ba nag soxla sénégalais bi da ko bëgg a placé si 4-3-3 bile. Pare na nag ngir teg 30 million euro ci taabal gi ngir am joueur 24 ans gile. Ahmed Hassan mooy àddu ci kóolute gu mag ga mu am rek ci pharaon yi gannaaw ay bés yu des ci jongante Sénégal ak Égypte ñeel qualification Coupe du monde bi. Ndaje yaa nga ñu dëgg ma rek 25 ak 29 ci weer wi. Ancien capitaine pharaon yi nag nee na gisul ni Sénégal dafa jafee dóor ndax amuñu Messi, amuñu Mbappé, te Égypte am na xarañte rek doxal technique ak physique yu wuute lool. Si carrière internationale am ak Égypte, Ahmed Hassan jot na saa dajeek équipe nationale u Sénégal juróom-benn yoon, ñaax ya di woon rek qualification Coupe du monde 2022, mu jëlee woon si ñetti ndam, benn défaite ak benn match nul. Bu weesoo jongante ba, FIFA biral na ay neexal ci fédération yi qualifié. Kayor kàddu fédération marocaine bu football, Mohamed Makrouf, di conseiller wu président Fouki Lekjaa. Fédération bu ne dana am mbakkus bu qualifié ci mondial bi ñëwaat, yemook rek 7 milliards yu teg 800 millions ci sunu koppar. Sunu naataango yi di xam ne ni koppar googee dañu koy versé si ñaari pàcc. Bi si njëkk moo di ne rek équipe bi qualifié day jot avance su daanaka rek 2 milliards ngir wàccaayam. La ca des, bu ñu ko éliminé premier tour la cay jotaat. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.